Mbokku internet yi, ñu nuyuwaat leen, dellusiwaat fi ngeen nu baaxoo xamee rek, arène nationale. Mbokk yi nag, tey grand combat bi Tapha Mbeur la, Gamou Gueye. Grand Iba Kane ngeen xam ko bu sunu làmb, macha Allah, lu mu wax ci làmb noonu la, ndax lu mu xam la. Grand, ñi ngi lay nuyu di la jaar.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu sa mbokku internet yëpp, waa Buzz Pro, di wax gars yi maa ngi leen di wax ñu abonné en masse, di seetaan chaîne bi en masse, sponsor yi tamit ñëw en masse, parce que loolu moom mooy dimbali chaîne quoi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa patron.
Waaw, Buur.
Buur, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax sama waay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñu dellusiwaat ci combat boo xam ne ñaari xale lañu, muy Tapha Mbeur, Gamou Gueye.
Waaw, combat xale la, ay espoir lañu ñoo xam ne làmb am na si ñoom yaakaar, mais gis naa dañoo am benn tardement. Waaw, dañoo am tardement si làmb, mais combat bi daal yaakaar naa ku si am defet moom dina gën a métti si yow, dina ku si am defet dina gën a métti si yow pour nga amaat combat day jafe. Mais tey ku si am victoire, ku mel ni Gamou Gueye de wala Tapha, ku si am victoire dina am benn regain, dina am benn lu mu la yëkkatee, promoteur dinañ gën a mën a sawar si ñëw ba nga xam ne tëgg la. Li mu leen di wax rek mooy tamit mbëri bu ñu leen tëggee, nañu jël seen xaalis di ko jëndee billet pour supporters yi, parce que loolu mooy dimbali promoteur bi quoi. Parce que promoteur bi ay weer mu jox la xaalis tëgg la, mais waroo jël xaalis bi rek def ko sa poche, wala jël xaalis di ko fay sëriñ, wala jël xaalis di ko def leneen, mais da nga siy jënd ay billet. Bu ñu la fayee tey 1 million, jëlal 500 000 nga jënd billet pour xam nga taaral bés bi quoi, parce que lii neexul quoi. Parce que promoteur bi waa Yaram bi mooy seen première sortie, ñu tëgg combat bi. Suñu lii bu amee tey du ñu sawarati ñëw, day dàq promoteur quoi, neexul. Samedi la nag, tëgg samedi moo mel noonu. Mais vraiment gis naa ne mbëri mobilisation bi nga xam ne Tapha Mbeur ak Gamou Gueye 2 waroon nañ ko def si wàllu côté finance, defuñu ko.
Mais ku mel ni Tapha Mbeur, grand, ak tur bi mu am, nin ko xamee woon, làmb mi yeexul.
Loolu laa la wax, dafa am dañu tam tardement, ñoom ñaar ñëpp sax, ñoom ñaar ñëpp dañu tardé. Te loolu lii mooy gën a moo tax defet mu bon si ñoom ñaar, parce que seen promoteurs yi ñu ngi xool, ñu ngi ubbi seen bët xool, dootuñu jëlaat seen finance di ko financé waat si Tapha Mbeur wala si Gamou Gueye 2. Nañuy gën a jël seen xaalis yi liñ koy jox si sëriñ, nañ ko wàññi di ko def si billetterie, parce que billetterie lu mat 1000 personnes ñaanal la bokkul ak benn sëriñ bu la ñaanal. 1000 personnes yooyu bu ñu la ñaanalee, am na koo xam ne Yàlla na si nangu ñaanam. Te ñaan yi sax lu mu bon bon, entraînement mooy tax nga am ndam. Entraînement bi mooy tax nga am ndam, loolu liggéey rek ngay fayee ko fii ci biir géew bi.
Mais grand, ñu jëm le 1er janvier, diggante Balla Gaye ak Boy Niang, combat bu doy waar, combat bu bëri coow. Ñu dox ba gis ne ñoom ñaari mbëri, kenn ku ci nekk nag pare nga pour bañ a ñàkk combat bi.
Waaw, parce que ñàkk combat bi baaxul si Balla, ñàkk combat baaxul si Boy Niang. Ñàkk combat lu tax baaxul si Balla Gaye de dafa bëri.
Ñëwal ma ci Balla Gaye.
Balla Gaye bu mënul ñàkk combat bi, rakam Boy Niang daan ko mu ñëw daanu. Loolu rek, loolu défi la boo xam ne Balla Gaye 2 tey daf ko war a relever. Loolu benn alam daar moo ko mës a def Sénégal. Alam daar moo mës a daan mag ak rak, Ousa Sow, Papa Sow.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mennum alam daar moo mës a daan mag ak rak.
Ousa Sow, Papa Sow.
Jules Balde def na ko, daan na Ama Baldé, daan Jules Balde. Donc ñaari mbër yooyu ñoo ko def, ma damaa juum. Waaw, ak kan? Laay Pythagore. Nee na la Laay Pythagore doon na jet li daan soq. Donc mu nekk ñetti mbër. Xel day fat. Mais loolu alam daara ko fi def. Ah, Nes ak Laay Pythagore. Donc tey Balla Gaye 2 ak li mu def si làmb, Balla Gaye 2 nga xam ne waa Sénégal journaliste mën nañu bind si moom livre. Tey warul am défaite ci kanamu Balla Gaye ba Boy Niang mu daan mag daan rak. Loolu moom mu génn làmb sax moo ko koy gënal.
Mais loolu du diis ci moom.
Day diis, day metti. Ma ne la bu boobaa xam naa génn làmb sax moo ko koy gënal.
Boy Niang daan ko.
Boy Niang daan ko. Bu boobaa sax avant sama ak Eumeu Sène te mu ne nañ ko ko delloo. Kon nga war a xam ne bés la bu Balla Gaye 2 fonk, bés la bu waa Géejawaay fonk. Balla Gaye 2 lu tax mu loolu di liggéey, xam na ne defet baaxul si moom. Boy Niang 2 defet baaxul si moom.
Mais ak yooyu yëpp Balla Gaye boole.
Waaw.
Nga wax ko. Boy Niang lan moo koy may ndam kon ci kaw Balla Gaye?
Boy Niang li koy may ndam, bu nangoo bagaar ak Balla am dara.
Nangoo xeex ak moom.
Bu nangoo xeex ak moom, jël ay responsabilités am, bañ a benn bànnal, bañ a teg baraade di teg lëwal deuxième ba troisième, lu ne mun na ko si am si combat bi. Mais loolu lu koy may mooy fit, mooy courage, mooy foo xam ne bu combat bi sësee nga jël say responsabilité. Man la man maa doon yeewu 4 heures du matin di entraîné ji. Foofu du affaire staff, du affaire coach, foofu say yow la.
Mais ak sax la neex naa def loolu.
Mais il faut mu il le faut, Balla, pour nga daan ko, il faut nga wàññi ko si benn côté. Bagaar rek ko mën a wàññiloo. Il faut nga touché ko ba Balla ñëw. Bu touché wul ba Balla du mën a daan Balla Gaye. Boy Niang, Boy Niang bu touché wul Balla, touché laa la waxul, waxuma la ay kii ne touché. Dóor ba mu yëg ne dóor nañ ko. Bu boobaa public bi, stade Arène nationale du mel ni dimanche de, day fees dell.
Li ngay wax nii moom, li Eumeu Sène wax moom ngay dëggal, ndax nee na Balla Gaye ba arbitre sifflé, gaynde dëgg ngay doon pour affronter.
Da ngay il faut nga gis Balla bu takkee jàjjam yi day sekki, maa la ko wax, doo ko xàmmee. Balla bu takkee jàjjam yi day sekki, doo ko xàmmee bés booba. Te bés bu mu gëm la, bés bu mu fonk. Mais lu mu fonk fonk bés, Boy Niang ko gën a fonk bés. Mais Boy Niang, pour mu daan Balla, il faut mu jël ay responsable, nangu bagaar ak booy Balla Gaye 2.
Kon daal lim indi digganteem ak Lac de Guiers ak Tapha Tine daanut Balla.
Non, non, loolu daanu Balla. Ay déplacement latéral gauche droite, non, non, déedéet. Balla da nga koy affronter, da nga koy affronter, nga jël coup pour mun ko mën a dugg foofu. Mais boo jëlul coup Balla wala yow jëloo dooroo ko coup pour boo Balla jóg, loolu doo am dara.
Ñu ne seen face to face bu mujj bi di ñëw, Boy Niang du ñëw. Loolu lan la? Stratégie la wala lan?
Non, amaguma information boobu. Ah, ñu ne du ñëw. Mais man sax xanaa xamoo, man dama bokk ñi nga xam ne làmb waruñu gisee chaque jour.
Dañoo war a
Dafa war a raar. Dañu war a raarante. Mais lundi nga wax, mercredi nga wax, jeudi nga wax, ñëwaat nga wax, mais après day soof. Lan la Boy Niang di waxati? Boy Niang li muy wax wax na ko. Balla lu muy wax wax na ko. Nañ leen ba une semaine fi des, nañ ñëw fii. Balla bu Boy Niang bu defee open press am, fan sam yi gis ko. Balla def open press am, après ku nekk dem, ñu ñëw daje fii dimanche. Jaru ko woon, jaru ko woon. Dimanche bi jaru ko woon, jaru ko woon. Fii lañ leen soxlaa. Na promoteur yi wàññi face à face, nañu wàññi face. Mbëri dañu war a namante. Balla dafa war a toog di wax waa Boy Niang nan la war a mel, ndax daa jàpp wala kii. Mais yow chaque jour su ma lay gis, man dinaa am lu ma natt si yow, damay xam sa état. Donc daal li may ñaan daal, yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko. Di wax ñu ngi am si combat bu neex la ñu war a jëm, te dafa war a neex parce que combat bi defet baaxul si ñaari mbër yi. Combat la boo xam ne Balla Gaye, le meilleur lutteur de ces 10 dernières années, de ces 20 dernières années, mu résumé lamb en 5 ans, 2007, 2005, 2012, mu résumé lamb en 7 ans, dugal ko si poosam, téere yëpp mu bind ko si. Daan Ousmane Diop, njëkk daan Coly Faye, njëkk daan Bathie Seras, njëkk daan Mame Gor Diouf, njëkk daan Yékini. Te ño donc ku mel noonu buy bëre bés, Balla Gaye 2 mooy lamb. Mais mu ngi dajeek mbër moo xam ne Boy Niang daa gëm ne day daan Balla Gaye 2. Xaw ma kan moo ko dee, xaw ma ban sëriñ ko dee, xaw ma ban buxaabu, mais moom daa gëm ne day daan Balla Gaye 2.
Ndax toujours boo nee ko Balla Gaye 2, mu ne mu pare moo ma gënal.
Loolu la daf ko gëm. Non, dafa bëgg un Balla Gaye 2 à 100 % de ses moyens, mu affronté ko pour bu ko daanee ñu ne Balla Gaye 2 bi feebarul, dara jotu ko woon. Day bañ bu daanee Balla, Balla ne daa feebaroon wala daa nekk woon état. Moo tax combat bi du yomb de. Mais Balla, Boy Niang, pour mu am ndam si Balla, bu ko tuusewul munu koo daan. Loolu man Iba Kane maa la ko wax, bu ko tuusewul munu kaa daan.
Kontaan naa.
Jërëjëf, ñoo far, merci, jërëjëf.